Mënuñu ko woon waxee fu nag bi ñu nekkee ak sëriñ bi, waaye dañ koy yóbbante fii, ndax sëriñ bi dafa am lu ñu dégg mu wax ko mu sori ci ñun. Mooy dafa ne ameel naa leen bor.
Ngeen ma defal loo xam ne.
Mu ne da ngeen ko defal loo xam ne.
Dootuma ko ma fàtte mukk.
Mu ne dootu ko fàtte mukk.
Dama leen woo ci lu baax.
Mu ne daf leen a woo ci lu baax.
Woo leen ci jàmm.
Woo leen ci jàmm.
Woo leen ci yitte.
Woo leen ci yitte.
Ngeen wuyu ma ci.
Ngeen wuyu ko ci.
Wuyin wu rafet.
Mu ne wuyin wu rafet.
Muy dëgg ci yéen.
Muy dëgg ci yéen.
Loolu dootuma ko fàtte mukk.
Mu ne loolu dootu ko fàtte mukk.
Waaye na ngeen xam ne loolu.
Mu ne waaye na ngeen xam ne loolu.
Bor bu ma leen amee, bor bu ma leen ameel la.
Mu ne na ngeen xam ne loolee bor bu mu leen ameel la moom.
Bor bu rëy.
Bor bu rëy.
Bu ma leen ameel.
Bu mu leen ameel.
Damay ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa.
Day ñaan ci barkeb Sëriñ Touba.
Yàlla gàtt na ma tawfeex.
Yàlla gàtt nañu ak tawféex.
Ba mën leen ko fay.
Ba mu mën leen koo fay.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Ñu ngi sant bu baax.
Nee na mi ngi sant bu baax a baax.
Xel dal na.
Mu ne xelam dal na.
Sunu yaakaar yi dolli ko.
Mu ne yaakaar mit dolleeku na.
Jërë ngeen jëf.
Mu ne jërë ngeen jëf.
Ñu bëgg a wax nag ni ñun li ñu jàpp ci suñu bopp mooy ñun ñoo amel sëriñ bi bor, waaye moom ameluñu bor, ndax dafa taxaw loo xam ne taxawaay la goo xam ne amaana sowe na ay bakkan yu bëree bëri bëri, te bu amuloon it kenn ku ne ci ñun di nga toog déjà li ci jot a rot ci bakkan rek di nga toog mu am fu mu yegg ci yow, nga xalaat ni peut-être am nga ci responsabilité. Kon comme moom fenkal nañu loolu, du ma ne ñun ñi waaye Sénégal yépp a ko amal bor. Mu noon na ne dañoo dëgër bopp, mbirum politicien la, waaye dafa ñëw taxaw fi mu war a taxawee parce que réew mi laajoon na ko. Kon kooku ñun ñooy dellu sant ko. Gërëmaat sëñ Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, ndax li mu def dafa rafet, def ko ci anam goo xam ne wanul wanewul parparloo, wanewul péete, waaye dafa ne dëgg rek moo ma ñor. Moo tax ñu nit mënuñoo di bañal suñuy kilifa yooyu, mënuñu leen ko bañal, parce que dañu taxaw taxawaay boo xam ne dafa mat taxawaay ci kilifa ci réew mu mel ni Sénégal. Kon ñu ngi leen di gërëm moom ak yeneen xalif généraux yépp ak église bi, parce que ñëpp intervenir nañu, ñëpp def nañ ñi ñu waroon def. Dafa fekk suñu doye di ñun en tant que acteur politique ñoo taxawul taxawaay bu mat. Ñun seen ndongo rek lañu, seen taalibe lañ, seen doom lañu. Saa suñu yëkkatee seen téléphone wax ñu wala ñu ñaan ñu, dinañ def li ñu sant. Te barki dem bi li amee bi ñu yónnee ci ñun it, dañoo teggi lépp, daal di jël mbir yi jébbal leen ko. Loolu la ñu gis ñun ni moo war a doon relation diggante diine gi, kilifa diine yi ak ñun ñi nga xam ne dañoo nekk ci géewu politique bi. Sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te ànd ak wér, yàlla na ko Yàlla may mu mottali it ay nalam, rawatina la loolu lu am solo lool di université Touba bi. Keroog bi mu yebalee ay nit, yebal ku mat ndaw na sëñ Bass Poroxaan.
Buñ jotee mu ñëwee dama naan luñ jotee, kii lu mu def, kii lu mu def, ma door a wax lu may wax. Léegi nag li ma bëgg nag, balaa dara xew, nañ jàmmoo ba noppi, ndax ñaar boo leen di atte, ku nekk nga ne ci digg bu ku ne dóorub yar bu yàgg doo ci mucc. Kon nag ni ñu njëkk a def mooy nañ ma dimbali ngir Yàlla mi nga xam ne moonu boole réew mi, jox ma cër bi ma jox tey jii sax, cër bi ma lay ñaan, li ma leen di ñaan, xalif général ñaanu leen ko, Sëñ Muntaxa ñaanu leen ko, citoyen ni ñoom moo leen ko ñaan. Kon nañ ma dimbali ngir Yàlla ak réew mi ñu bokk, dakkal xeex beeg fitna ji ba noppi, wax ma la leen naqari ak la ko sabab. Buñ ma mayee lii ba noppi, wax ma la leen naqari ak la ko sabab ci seen wàllu bopp, jeneen doom ja ca des nag te nga xam ne ñoo jaamaarloog moom, danaa leen woo ni ma waxee ak ñoom ñi nu ko raw lay waxee ak ñoom. Bu fekkee lu ñu def la ñoom tam sax, ma ne leen bàyyi leen ko, dindi leen ko, réew mi am jàmm, ngeen jàmmoo del doon ay doomi mbay ak doon ay liggéeyal réew mi, liggéeyal Sénégal. Ñoom it ma ñaan leen, yéen bu ngeen may, bu ma leen ñaanee ngeen may ma, adduna sépp danañ ko yëg. Ña ca des it buñ ma waxee la leen naqari, la waral lii am, ñu jaamaarloo gi am, fitna ji am, danaa leen wax nii ni ma waxee ñoom, noonu laay waxee ñoom. Nee nañ ma kat nangam am na, nangam am na, def ngeen nangam, nangam naam, nangam ko sax naa dakk na fi yam. Loolu laa leen digal. Ñaan naa leen yéen itam ngeen def nii, li indi jàmm ngeen def ko, te mooy li ñuy wax. Bu ñooñee defee loolu jàmm am, bu ñooñee deful loolu nag, moo xam ne sama ñaari njaboot ñi jote kat Ñii may nañ ma, ñii mayuñ ma, te àdduna sépp dina ko yëg.
Man de boobu laa koy doo gis, mais bi ma ko nee jàkk dama xam ni kii ku mat a wóolu la ci bépp fànn. Bi mu waxee dañ ko ne nangul nañ la, waaye wax ji moo am solo. Dafa ne sëñ bi nee na bu ñaari nit tongoo di dóorante, xeex bi métti, boo buggee àtte doo jàpp loxo kenn bàyyi keneen ki continuer di dóor, da ngay jàpp seen loxo ñoom ñaar ñëpp. Ñun nag boobu ba léegi ñu ngi ne tekk toog, waaye gis nañu ñoom ci xaste, ci saaga, ci tëkkuwaate la ñu nekk boobu ba léegi. Ñu koy gaaral kilifa yi rek te yemale mbir mi foofu.
ربي بما يشرح الأذهان قد فجأ بجاه أفضل من لله قد لجأ.